Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wal yali na féetewoo arrajulu waa ji dabxa udhiyatihi rendi tabaskeem bi yadihi ci loxoom baxda dabxil imaami ci gannaaw rendik ilimaan ba aw naxarihi wala ak lojam yow ma naxari ci bisub loj ba daxwatan ci aw yoor yoor. Taamu nañ boo amee tabaski nga fexe ba rendil ko sa bopp bañ koo rendiloo kenn. Da ngay bàyyi na ba ilimaan rendi ba noppi, mbaa bu dee loj nga bàyyi ba ilimaan loj ba noppi nga door a loj yow. Daañu wax lu wuute rendeeg loj lu ci nekk mën naa am, waaye lu ci nekk am na fu mu jëm fu mu koy féetale. Wa man tabaxa ko rendi xabla an yadbaxa ci njëkk muy rendi al imaamu ilimaan ba aw yan xara wala muy loj axaada kon mu baamu udhiyatahu tabaskeem ma. Maanaam bu fekkee ne ilimaan génne waale na am tabaskeem ci jullikaay ba nga gaawantu bu njëkk koo rendi moom doo baaxle, bu bëggee tabaski faaw nga rendiwaat meneen. Bu fekkee ne ilimaan yóbbaalewul tabaskeem ca jullikaay ba nag moom boo ñibbee da ngay tollool rek ba jàpp ne ilimaan daal fi toll koo gis war na àgg ba rendi. Soo tolloolee ba jàpp ne koo gis war na àgg ba rendi rek nga rendi rek daal nay baax, donte jiitu googu itam ci tolloole ba du ko tee baax. Bu fekkee ilimaan amul tabaski itam dañuy tollool diir boo xam ne moom jullee bu nopp ba xutba mën na faa rendi rek, bu ko defee ñoom ñu daal di rendi. Wa man ña nga xam ne laa imaama dit ilimaan lahum di leen ñeel falyata xaraw nañu nattale salaata aqrabil a'immati julli gën jaa jege ilimaan ya ilayhim jëm ci ñoom wa dabhahu akuk rendeem. Nee na ña nga xam ne amuñu ilimaan moom du aajowoo ñu dem ca dëkk ba am ilimaan di seeti ba xam ren naam déet déedéet, dañuy tolloo ne ñun daal dëkk sàngam moo nu gën a jege te ilimaan sàngam moo fay jiite. Buñ tolloolee ba ne nag ku dem fa moom daal da nga war a fekk mu julli ba rend rek, ñoom mën nañoo daal di rendi. Te bu wóoree ne jiit nañ ko itam ci rend nga du wàññi dara, tollool rek moo leen ci war. Buñ tolloolee ba jàpp ne daal ilimaan boobee leen gën a jege war naa rend rek, ñoom ñu rendi seen jaan wàcc, donte sax wóor na ne jiit nañ ko njëkk ko rendi. Wa man daxaa ku tabaski bi lay leen ci guddi aw ahda wala mu addiyu lawi ji du ko doy. Li mu wax ne ku rendi ci guddi gi mbaa mu loj ca guddi ga du baax le, da nga ciy génne bis bu njëkk bi muy bisu fukkeel bi moom xamal nga waxtu rendi wa mooy gannaaw bu ilimaan rendi rek lañuy door a rendi. Bis ba ca topp nag mooy bu ñaareel ba ak bu ñetteel ba nag lay wax naa ku rendi ca guddi ga muy la tàmbalee fa jant ba soy ba kera fajar di fenk, diggante boobu mooy guddi gi. Ku fa rendi ci ñaari fan ñooñu bu mu ci mën doon tabaski ma du baax. Gannaaw fajar fenkee rek moom boo rendi daal nay baax, waaye na nga bàyyi ba jant bi fenk bu yëkkatiku lu toll ni 3 meetar, waaw kay foofu lañ ko gën a taamoo. Wa ayyaamu naxari bi si loj ga salaasatu ñett la, yusbaxu def na rendi fii haaj ñoom aw yun xaru mbaa dee fi loj ilaa xuróobi samsi ba soox jant ba min aaxirihaa ci aji mujj seen. Tabaski ñetti fan la, bisu fukkeel bi, bisu fukkeel ak benn, bisu fukkeel ak ñaar. Ñetti fan yi boo ci rend rek am nga tabaski. Bu jant ba sooyee ci bisu ñetteel ba nag ñett yi da nga koy tàmbali woon ci bisu fukkeel bi, ba ci tegee benn muy ñaar ba ko ñetteel nag jant ba sooyee ci la tabaski yam, kenn boo rendee tey itam du doon tabaski, ndegam jant ba soo ci bisu ñetteel ba. Wa afdalu ayyaami nahri ngën ji bisi loj ga awwaluha mooy aji njëkk seen. Maanaam ñetti fan yi nag bu njëkk bi moo ci gën, moo ëpp tuyaaba nga fexe ba rendi ci bis bu njëkk bi. Wa man faatahu ku ko faat ak dabxu rendi fil yawmi ci bis ba al awwal bi aji njëkk ila suwaali ba tisbaar faqad qaala wax na baadu ahlil xilmi lenn ci xam-xam ne yustahabu def na sopp la ñeel ko ay yasbira mu muñ ilaa duxal yawmi ba yoor yooru bis ba asaani bi aji ñaareel. Loolu tam boo ko jàpp moom mi taal daa topp rek Ibnu Habib, waaye jooju wax jàppuñu ko. Daa wax ne bu fekkee ne bis bu njëkk bi rendi woo ci ba tisbaar jot, kon lay des ca ngoon nga taaw muñ nga rendi ci, dañoo bëgg bàyyi, ñoo bëgg nga bàyyi ba ci ëllëg ci yoor yoor nga door a rendi. Waaye loolu jàppuñu ko, dañoo jàpp ne bis bu njëkk moom rendi ci ba kere jant bi so moo gën xaar bisu ñaareel ba. Li wax ni nag moom mooy bu la rend rawee ci suba gi ba tisbaar jot ci bis bu njëkk bi itam dañoo bëgg kon nga muñ ba ci bisu ñaareel ba nga rend ci yoor yoor ba. Waaye jàpp ne loolu daal moom rend ci bis bu njëkk bi moom ba kere jant bi sow moo gën rend ci bisu ñaareel ba. Wala yu baax jëfu jaay shay'un dara minal udhiyat ci tabaski ma Jildun moo xam ab der la wala xëyruhu du caagi lu dul moom. Waaw, neen nag tabaski moom kenn sañu caa jaay dara dara dara, du der wa du leneen. Ni ngay def sax ku fees nga di ko jox der ba mbaa baat ba mbaa dara sax, ku fees moom da nga koy jox leneen lu bokk lu bokk ci tabaski ma, nekk nga jox ko xaalis mbaa marchandise mbaa leneen. Gannaaw boo ko fayee ba noppi daal lu bokkul ci tabaski ma, la neexee bu aajo ba sarax nag da ngay sarax rek nga sarax ko ca ndawal ga, waaye bu mu doon la nga koy jox ngir fees ga mbaa ngir rendi ga mbaa dara moom. Wattu wajjahu def na jubale ak dabihatu la ñuy rendi inda dabhi fa rendi ga ilal xiblati jëm xibla. Wal yaqul dina wax addaabihu aji rendi ja bismillahi wallahu akbar. Nee na sopp nañ li ngay rendi nga jëmale ko xibla. Du tee nag boo ko jëmalewul xibla itam du ko tee baax, waaye sopp nañ ko jëmale xibla. Kii rendi tudd turu Allah muy turu Yàlla wi moo mënta ñàkk, bu ko teyee te waxu ko rek rendi ba du baax. La gën a mat nag mooy mu wax bismillahi wallahu akbar, waaye bu ne woon bismillahi képp mu doy, bu ne woon allahu akbar mu doy, bu ne woon laa hawla wala quwwata illa billahi mu doy, bu ne woon subhanallahi, maanaam bu ne woon subhanallahi mu doy, bu ne woon laa ilaha illallahu mu doy. Am na sax ñu ne boo ne woon allah rek, bu ne woon allah rek ko itam du ko tee doy. Wa in zaada ndem dolli na fil udhiyat ci tabaski ma rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna fala ba'sa deetu ay bi zalika ci loolu. Ñu ne bu dee lu ñuy jaamoo Yàlla ni ki tabaski bu waxee bismillahi wallahu akbar mu boole ci rabbana taqabbal minna, Yàlla Yàlla nangul nangul, ne loolu kon baax na, kon dañ koy gën a sopp rek, ndax di def ak jaamu Yàlla ñaanaal Yàlla nangul la ko, loolu lu baax la. Wa man nasee ku fàtte at tasmiyata wax bismillahi fi dabhi udhiyatin ci rendi am tabaski aw xëyriha baal dul moom, fa innaha naka moom tuukal def na ko lekk. Nee na boo doon rendi moo xam tabaski la moo xam leneen la, waxoo bismillahi waaye fàtte rek a tax, kon du ko tee baax, des na ko lekk. Wa in taxamada ndem tey na tarka tasmiyati bàyyi wax bismillahi lam tuukal def ko lekk. Fekkee ba ngay rendi waxoo bismillahi te yaa ko tey nag moom kenn du ko lekk. Wa kasaalika naka noonu hinda irsaalil jawaarihi fa yebal jamkat ya xala seydi ci rëbb wa, yi nga xam ñoom nga àndal boo dee rëbb ñu lay jàppal la ngay rëbb, ni ki xaj daayis nag ànd ak moom, wala muusum siiru, wala boo dee ci naaw naaw mel ngoob wala yu demee noonu, daayis na ànd ak ñoom booy rëbb ji ndax ñu lay jàppal rab yi, yooyu moo tudd aljawaarihu. Yooyu nag boo leen dee yebal da ngay wax bismillahi, ki bu dee xaj bi da nga koy téye ba séen la nga bëgg mu jàppal la ko, nga wax bismillahi yebal ko nag mu dem jàppal la ko. Bu dee leneen ba tey noonu, ba tey boo fàttee wax bismillahi moom bu ko jàppee des na ko lekk, boo ko teyee waxoo bismillahi nag bu ko jàppee kenn du ko lekk. Ba tey bu fekkee da nga koy sànni lu mel ne bal, cartouche, wala nga di ko sànni fetta yu demee noonu, ba tey àtte bi benn la. Bu fekkee waxoo bismillahi waaye fàttee tax, kon loola des na ko lekk, waaye boo ko teyee te waxoo bismillahi deesu ko lekk.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
تعليم بقاء بفيك يا الله.